Ginnaaw bi nu sante Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sëlmal ci moom. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a sell, gën a mat, di nuyoo lislaam, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy topp saa su nekk ci sun émission bi nga xam ni moom lañ tudde Tawfiixu Koor, ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz El Hadji Mbaye Makarimul Axlaaqi ci télé bu mag bi nga xam ni moom mooy Maf TV 1. Ñuy nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na nu ko buur bi subhaanahu wa taala defal te defal nu ko ci sun réew mi nga xam ni moom mooy sunu gaal. Waaye ndeke noonu la ñuy ñaanale képp koo xam ni danga am tawat, Yàlla na ko buur bi subhaanahu wa taala saafara. Waaye ñi nga xam ni tamit caabi dalee na féete ginnaaw, Yàlla na buur bi subhaanahu wa taala nital leen seenu yoon ba nu génn foofu ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, sun émission bi weesu wan, ñu ngi yamoon ak leen ci li nga xam ni mooy njariñ li nga xam ni nit ki mën na koo amee ci weeru koor. Ba tey kon dañuy àndaat ak yéen di waxtaane lu am solo loo xam ni jullit bi fu mu toll rek war na ko di bàyyi xel, muy salawaatul xams. Buñ ko waxee mooy lan? Moom mooy julli juróom. Ndax mbokk yi, ñu xam ni julli lu buur bi subhaanahu wa taala fonk la, waaye lu buur bi subhaanahu wa taala jox cër la moom julli. Ba loolu tax na sax bi mu koy wàcce ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi sanati saaniya min al hijriya, ci atum ñaareel ma ca gàddaay ga nga xam ni yonent bi alayhi salaatu salaam gàddaayan na ko, jóge fa nga xam ni moom mooy Màkkatal Mukarram dem Madinatul Munawwara. Ndax bu nee gàddaay rek mooy bi waa Màkkatal Mukarram daan bundu xataal, daan sonal, daan toroxal sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofoo ca Màkkatal Mukarram, ba Yàlla buur bi subhaanahu wa taala jox sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndigal ni ko génnal foofu nga xam ni mooy Màkkatal Mukarram, nga dem Madinatul Munawwar. Mbokk yi, kon ñu dégg ci ni kon ndekete jullit bi wala doomu aadama bi bari na ñoo xam ni seeni mbokk yàgg na leen a xeex, ndax sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay mbokkam ñoo ko doon xeex ci indil leen diiney lislaam. Ñu ni ko ndax da nga fee bëgg a dindi loo xam ni moom la fi maam yi bàyyi woon. Ba dem na ba waa Màkkatal Mukarram daa ñu nangoo jaay sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye daaw ñu nangoo jëndanteeg moom sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci woo bi mu leen den woo ci li nga xam ne mooy diiney lislaam. Léegi nag bi ko buur bi subhaanahu wa taala digalee mu gàddaay jóge Makkatal Mukarram dem Madinatul Munawwar, ba atum ñaareel ma jotee ca gàddaay ga, ca la ko buur bi subhaanahu wa taala jox li nga xam ni moom mooy julli juróom. Te ni ko ko buur bi subhaanahu wa taala joxe bokkut ak nam ko doon joxe yenn yi nga xam ni dañ koy jëfandikoo ci wàllu diine, lu mel ni koor ak lu mel ni natt azaka ak lu mel ni aji Màkka. Ne ko ko buur bi subhaanahu wa taala doon joxe bokkut ak ni mu ko joxe julli. Julli ni ko ko buur bi subhaanahu wa taala joxe, buur bi subhaanahu wa taala daf ko riñaane ca dëkkam bu sell boobu nga xam ni moom mooy Makkatal Mukarram. Waaye tamit mu daal di koy yóbbu fa nga xam ni moom mooy Baytul Maqdis, mooy Jérusalem. Ba mu fa jógee, Yàlla buur bi subhaanahu wa taala daal di koy yéege fa boppam. Ba mu ko fa yéegee nag ci weeru Rajab, ci 19 fan la ko buur bi subhaanahu wa taala jox li nga xam ni moom mooy julli juróom. Kon julli nekk loo xamante ni que lu rëy la ci lislaam, waaye am wàccuwaay bu rëy ci lislaam, ndax boo xoolee fi mu jaar ba buur bi subhaanahu wa taala jox ko sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon ca ngay xam ni lu buur bi subhaanahu wa taala fonk la. Ba loolu tax na ab jullit ñu ngi koy xàmmee ci julli. Moo tax bu nee jullit rek mooy koo xam ni dañoo jàpp ni dafay julli.
Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nu ni képp koo xam ne gis ngeen ko muy julli, na ngeen ko seedeel ab jullit. Kon ab jullit dafa war di julli. Moo tax ba tey mu waxaat moom sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni: inna al mahda alladi baynana wa baynahum tarku salaat, fa man taraka salaat faqad kafara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na li nga xamante ni que moom la ni xàmmee ab jullit ak ku dulub jullit mooy julli. Kon ab jullit bu dee julli, buur bi subhaanahu wa taala dana ko defal ay tawféex yoo xam ni yu bari la. Waaye su bàyyee julli, nanu xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ab yéefar la. Ba loolu tax na yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na saxaaba yi njariñ li nga xam ni moo nekk ci julli. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa woo saxaaba yi ba nu ñëw, mu daal di leen di wax ni leen: ndax su kenn ku nekk aman ab pisin ci buntu këram, bés bu nekk mu cay sangu juróomi yoon, ndax dana des ca la nga xamante ni que mooy aw yaramam lu ñu tuddeb téer wala salte? Saxaaba yi ni ko: déedéet, kooku kay yaram ba benn salte dootu ca nekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen: julli noonu la mel. Nit ki nga xamante ni que dafay julli, day dem ba dootul dese benn bakkaar. Kon ñu dégg ni kon ndekete bokk na ci li nga xam ni day kafaara ay bakkaar, moom mooy julli juróom. Ba tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nu ni nit ki nga xam ni julli na suba, digganteem ak tisbaar, lépp loo xam ni def na ko ci bakkaar, buur bi subhaanahu wa taala jéggal na ko ko. Ba tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ki nga xam ni julli na tisbaar ba tàkkusaan, bàkkaar bu mu def ca diggante boobu, buur bi subhaanahu wa taala jéggal na ko ko. Waaye nee na bu dee tàkkusaan ba timis, bàkkaar bu fa jullit ba mën a def tamit, buur bi subhaanahu wa taala jéggal na ko ko. Waaye bu dee timis ba geewe, bàkkaar bu fa nit ka def rek, buur bi subhaanahu wa taala jéggal na ko ko. Waaye geewe ba suba, bàkkaar boo xam ni nit ki def na ko ci diggante boobu, su jullee geewe, buur bi subhaanahu wa taala jéggal na ko ko. Kon la nga cay jànge lenn la, la nga cay dégge lenn la. Ndekete kon bokk na ci li nga xam ne mooy gën a far bakkaar yi doomu aadama bi, moom mooy julli juróom. Kon nit ki nga xam ni dafay taqoo julli, dafay dem ba du dese benn bakkaar, day nekk ci koo xamante ni ka fitar lay doon. Nga xam ni kon amul lenn loo xam ni dana ko dese ci bakkaar yooyu nga xam ni buur bi subhaanahu wa taala bindal na ko ko. Waaye tamit ci li nga xam ni moom mooy julli yi, buur bi subhaanahu wa taala may nu ci julli goo xam ni chaque semaine lan koy def, muy jullik àjjuma. Mu nekk julli goo xam ni julli gu am solo la. Ba loolu tax na yonent bi alayhi salaatu salaam wax ni ki nga xamante ni que julli na àjjuma ba àjjuma ja dellusiwaat, bàkkaar bu mu fa def, buur bi subhaanahu wa taala jéggal na ko ko. Loolu nag ñu mën koo amee ci li nga xam ni moom mooy taqoog li nga xam ni moom mooy julli. Kon julli am na wàccuwaay bu rëy ci li nga xamante ni que moom mooy lislaam. Ba loolu tax na kon ku dib jullit rek war nga fonk julli bu baax a baax a baax a baax. Ndax bi nu laajee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: ban jëf moo gënal Yàlla buur bi subhaanahu wa taala? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tontu saxaaba yi ni leen: jëf bi nga xamante ni que moo gënal Yàlla buur bi subhaanahu wa taala mooy julli ca waxtu wa. Kon jëf ji Yàlla gën a nangu, jëf ji Yàlla gën a bëgg mooy julli ca waxtu wa. Kon loolu tax Alquran jàngal nu ni: inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawquta. Kon julli dafa nekk loo xam ni ay waxtu la ko buur bi subhaanahu wa taala def. Nga xam ni kon nit ki saa buy julli rek war na sàmmonteeg waxtu yooyu nga xam ni moom mooy waxtu julli yi. Mu nekk loo xam ni lu am solo la, jullit bi war cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ñu xam ni buur bi subhaanahu wa taala dañu fee wàcce, waaye bu nu fi wàccee dañuy topp leen ma, waaye ëllëg yawmal qiyaam dañuy laaj nin ko doon toppe moom buur boobu subhaanahu wa taala. Nga xam ni amul kenn koo xam ni mën nga ko rëcc, amul kenn koo xam ni mën nga koo raw. Ba loolu tax na may na xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay porte yoo xam ni bu nu fa jaaree danañ am li nga xam ni mooy seen tikki àjjana. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam doon wax naan: man de yéemu naa ci mbirum jullit. Ñu ni ko: yonent bi alayhi salaatu salaam, lu la yéem ci mbirum jullit? Mu ni: jullit léppam aw yiw la. Bu ko Yàlla buur bi subhaanahu wa taala joxee dara mu sant Yàlla dolli ko.
Waaye bu ko Yàlla tegee natt mu muñ, buur bi subhaanahu wa taala jéggal ko ay bàkkaaram, waaye mu defal ko li nga xam ni moom mooy xéewal. Kon ab jullit daal nanu xam ni léppam tawfeex la, waaye léppam xéewal la, waaye léppam yiw la, su xamee na mu koy amee, comme ni nu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Ba loolu tax na kon jullit bi daal li mu war mooy, li ko war mooy fexe mu sàmmonte ak li nga xam ne moom mooy ay julli juróom. Waaye warul yam ci moom kese. Bu dee am na ay njaboot, war na leen a soññi ñu taxawee li nga xam ne mooy salawaatul xams, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam la ko Yàlla buur bi subhaanahu wa taala wax ni ko: "Wa'mur ahlaka bi salaat wastabir alayha." Yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na nga digal ñi nga xamante ni que yaa leen jaboote, waaye soo leen dee digal julli, na nga muñ ca loolee. Ndax dangay gis kilifa goo xam ni yenn saa yi day sonn ci ak njabootam ñuy julli, waaye njaboot gi yenn saa yi ñu julli, yenn saa yi du julli. Waaye su leen ko digalee rek, na muñ, bàyyi leen ak buur bi subhaanahu wa taala. Bis dana ñëw ñu topp Yàlla buur bi subhaanahu wa taala. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xam ni indil na leen ko tey ci émission bi nga xam ni moom mooy Tawfiixu Koor. Di leen wax ni bu yoon jeexul, waa xisut du jeex. Ñu nekk yéen dañuy ànd durant mois de Ramadan bépp, incha Allahu rabbi. Di leen ñaan ngeen topp ñu, waaye su ngeen ñu dee topp tamit, de leen abonné ci li nga xam ni mooy seenu YouTube bi, di abonné, di mën a am suñuy waxtaan yi nga xam ni dañ koy dugal, ndax amuñu ñu dul yéen, waaye yéen it amuñu lu dul ñun. Kon Yàlla nu buur bi subhaanahu wa taala defal tawfiq ak taysiir ci barke Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. In uridu ila al islaahi mastataxtum wa ma tawfiqi ila billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا.